Ah, ci noonu nag ñu ni jàmm nag dañoo war a poser benn question daan ni: hali salaam mujarradu xiyaabul harb? Est-ce que jàmm mooy rek nekkuñu ci temps de guerre? Bu fekkente ni jamono jooju ay millions de personnes ñi ngi dee ndax xiif, ndax mar, ndax feebar, ndax ñàkk. Ah, te dañuy dund ci jamono joo xamante ni ku nekk soxla nga jàmm, ku nekk soxla nga développement, waaye nag toujours nit ñaa ngi daw di ko wuti ji. Ñu ne kon nag dafay jaadu ñu génn ci jàngaley mag ñi li nga xamante ni nii moo ñu mën a dimbali pour ñu mën a àgg ci ñaar yooyu. Boo xoolee tey, damay wax ni adduna bi da ngay dégg toujours ñu naan la l'islaamu Sénégal, waaye l'islaamu Sénégal du l'islam bu bees, waaye nag mooy dëgg-dëgg l'islam, ndax dañ koo teg ci li nga xamante ni mooy jàmm ak cohésion sociale, ba nga xamante ni ku nekk di nga dund sa pas-pas, waaye respecté tamit pas-pasu moroom sa moroom. Ci loolu ci lañ ñëwee ci jàngale Seydina Limaamu nag, daan ni kon yan lañ ci mën a ubbi ngir mu jàngal ñi li nga xamante ni ay jàmm. Ci la ñu xamal li nga xamante ni mooy bëggante. Mu ne ay jullit dañoo war a bëggante, ndaxte nit ki boo ko bëggee rek yéene ko li nga xamante ni mooy jàmm, yéene ko mu am koom-koom. Kon mi ngi ñuy sori loo li nga xamante ni mooy mbañeel, muy benn ci li nga xamante ni mooy yàq àdduna bi. Beneen bi aussi mu ne ñu ay jullit dañoo war a am li nga xamante ni mooy compréhension. Mu ni al muminu alifun maalufun, jullit bi dafa war a miin jullit bi, jullit bi miin ko. Mu ne ndax loolu nag bu amee dina tax di ngeen sori li nga xamante ni mooy yàq àdduna bi tey, mooy xiila wa xaala, nee nañu ak dégg naa, parce que yooyu tamit mooy yi nga xamante ni nii tey boo xoolee mooy li yàq àdduna bi. Beneen bi nag mu ni al amaana, confiance. Beneen bi mooy al adala, justice. Waaye nag ñu ni ndax justice mooy nekk ci dëkk boo xamante ni teg nañ ay loi, am ay tribunaux, waaye nag ñenn ci population bi jàpp nañ ni ñoo gën ñi ci des ndax bokkuñu rang social, ndax loolu mooy justice? Ñu ni déedéet, justice dëgg mooy nit ñëpp xam ni ñoom ñoo yem ci kanamu suñu borom bi subhanahu wa taala. Li suñu alquran di jox naan inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla, mais du sant. Ndaxte ci sant yooyu nag ci lañ daan distinguer ni kii lii la, kii lële la, kii lële la. Mu ni kon nañu bàyyi suñu sant yooyu, xam ni nag pour ñu mën a am jàmm, mën a am développement, faaw ñun ñëpp ñu xam ni ñoo yem ci suñu kanamu suñu borom bi subhanahu wa taala. Xam naa ni li mu ci indi bari na ci yi nga xamante ni mooy tax ñu mën a am jàmm. Kazalika li nga xamante ni moom la indi ci li nga xamante ni noonu lañ mën a def ba am li nga xamante ni mooy développement. Parce que boo xoolee développement social la njëkk a jàngal, mooy nit ki bëgg boppam, bëgg nit ñi ba génne ko ci société. Beneen bi nag mooy développement économique. Mu ne dag développement économique ba leen ko bëggee am, li ci jiitu mooy alkasbul xalaal, mooy nit ki li ngay wut na nga fexe ba mu lew, mu nga xamante ni dootul am benn concurrence déloyale ci am-am. Mooy li ñu alquran di wax naan ana aksaru minka maalan wa walada. Moom la ñu Yàlla di wax ba tey naan alhaakumu takaasur hatta zurtumul maxaabir, yéen a ngi ëppalante alal ba xëy dee dikkal leen. Isan moo xamal ni ñu nag li ëpp solo du ëppalante alal. Mu ne wala takaasaru maala dunya bal takaasaru xayral axira, bu leen ëppalante alalu àdduna, waaye nag ëppalante leen yiwul àllaaxira. Parce que lu tax? Mu ne li annaha ni'amul mu abad, moom mooy xéewal gi sax, ndax alalu àdduna loo fi am rek daf fiy jógee. Dafa daan wax naan lépp loo leen am ci alal ngir miiras la, li ngeen am ci, mu ne alal lenn nga ci am, liñ ci lekk mu rees, nga sol ci yére mu ràpp, ak liñ ci jiital jox ko suñu borom.